Billaahi wallaahi, mbindeef mënta fay Serigne Saliou. Amul kum mën a doon laa wax. Du tey du ëllëg, kenn mënta fay Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di sant mbokki taalibe yi xam ne bisu tey jii daara ji ci seen loxo la ko teg. Ñu féete ci secteur bi ci buntu màkkaan mi. Jàpp naa ne lim leen ñoom ñëpp, ku ci nekk saw tur yelloon na, jaadu na, waaye xatuk jotaay bi dana tax dañ leen di tudd ñoom rek, boole leen ko ñoom ñëpp, muy soxna yi ak góor Yàlla yi. Gis nan itte ji xam ne jox nan ko bisu tey ji, guddil nan ko, bëccëgal nan ko. Ku gis jotaay tey bii ni mu mel, da nga xam ne wuute na ak yi fi jaaroon. Li ko waral nag mooy ñi ko féete tey dañ koo jox itte lool. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal loolu ñu doon yëngu ñu tase cee ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi nuyu waa koñ bi, di nuyu dëkkandoo yi, xam ne sababu jotaayu tey bi mooy jël bis bu mel nii yaatal ko ci sunuy mbokki taalibe. Tey biñ ko indee fii jox leen ko ñoom, gis nan wuy si gi ñu wuy si sunuy yaay booy, ñenn ñi di sunuy rakk. Ñoo ngi leen di ñaanal tànki ñëw yi ak dem, yal na Yàlla suñu borom defal leen ci tawféex. Waaye li tax ma wax ne sababu jotaay tey ji mooy yaatal ak xamle liggéeyu Serigne Touba bi, ndax liggéeyu Serigne Touba baat la boo xam ne lu bari lool ci sunu jamono la, ñu bari di ko tudd. Boo waxee ñu ne la man kat damay liggéeyal Serigne Touba, ndax mag ñi xam ne dangaa dëkk ci koñ, gis fa ay xale, ay góor ak jigéen di ànd di dem ak a ñëw, soo leen laajee ana lan ngeen di def, ñu ne la dañuy liggéeyal Serigne Touba. Ban na lee damay liggéeyal Serigne Touba rek, loo naroon a jëmee ci ñoom rek, su dee mbaax la danga ko yokk, ndax da nga ne ndaw lu toll nii kat moom itteem du dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, kii kat warut a def lenn lu dul di ko sant ak di ko gërëm ak ñaanal ko mu lii mu nekk mu sax. Waaye baatub liggéeyal Serigne Touba kese, mag mi ko laaj sa doom wala sa sët muy dem ak a ñëw di ko def, war ngaa xam loolu muy dem ak a ñëw di ko def lan mooy sabab bi, wala moom ñoo toog rek ba mu soob leen ñu ànd di ko def, wala li ñuy def fan lañ ko jële, ndax ñoom jamono wonte ak Serigne Touba. Kon li ñuy def kon fan la jógee ñoom, li ñuy def fan lañ ko jële, ndax ñi muy àndal ñooñ la war a àndal, ndax ñi muy àndal ñooñu koñ ba nu dëkk ku leen laajte ndax doo leen xeeb, ndax ñoom seeni dëkkandoo ci seen biir boo fa demoon di leen xiyaas, boo amul sens dara dara su dul ko farlu lool mën naa am ay mbokkam teguñu ko fan ko war a teg, wala seen koñ ba mu dëkk bàyyiwuñ ko xel ci li muy def ci dara. Kooko buy wax ne ma ngi liggéeyal Serigne Touba, kooku yàq deru Serigne Touba lay def, ak tax sax ki warta woon a am yoon fu mu mën a jaar ba sikk sëriñ bi, te moom lay jaare ngir sikk sëriñ bi. Te Serigne Modou Moustapha Nettali nan ne wax na ne ab murit boo xam ne fexe nga ba ci yow la nit jaare ngir mën a sikk Serigne Touba, mu ne loolu mënoo mucc kaw def nenn ba ëllëg doo ko layoog Serigne Touba. Kon ab murit fu mu nekk dafa war a taxawee taxawaayu ne képp ku koy xool Serigne Touba lay gis ci moom. Kon liggéey bi ñuy liggéey nii, sabab bi mooy doomu Serigne Touba moom moo ñu ko jox, muy Serigne Saliou Mbacké. Kon dèjà boo waxee rek laaj sa njaboot ne ko yow li nga yëngu lu mu doon, danaan la lii ma yëngu kat Serigne Saliou Mbacké moom moo ko sos. Waaye dafa am ci ay loxo yu mu jaar ba agsi ci ñun, ndax ñu ëpp ci jotaay bi mën naa ne ba Serigne Saliou di joxe turu daayira bi ñoom fekk wuñ ko woon. Waaye ndax doon ngir doon ay jullit ba yonent bi wootee ndax dañ koo fekke? Déedéet, waaye terewul ay jullit la. Kon mbir moo gis dafay toxoo ci ay loxo dem ci ay loxo. Kon jamono bi nga ci nekk yow toll ci di ci yëngu, war ngaa góorgóorlu ba diggante boobu nga ciy def, ndax sa girub dund la war a doon. Dangaa war a fexe ba jëf ci jëf joo xam ne nii yow liggéey Serigne Touba bi dafa jëmee kanam ci yow, waaye jëllawul gannaaw ci yow. Ndax ña fekke woon jotaay boobu ba Serigne Saliou doon joxe daayira bi tey, ku ci fekke woon jotaay tey bii kenn du la gën a kontaan, ndax da ngay xam ne la ñu sëriñ bi joxoon kanam la jëm waaye jëmul gannaaw. Ndax liggéeyu Serigne Touba dañ ko war a bàyyeeg ay ndaw kese? Laaj bi mooy déedéet. Ndax yow mi xam ne nee nga ab murid nga dëkk fii, yàgg ngaa dégg nga toog dégg koy wax nan maam Cheikh Ibrahima Fall, nga ne ah kooku de ku yéeme la. Ñu ne Serigne Mbacke Bousso, nga ne kooku de ku yéeme la. Ñu ne maam Thierno Ibrahima Fall, nga ne ah kooku de moom génn góor la. Waaye ñooñu lañ am lu leen ko may liggéeyal Serigne Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ñii la gën a jege ci ab dëkkuwaay que Serigne Touba, ndax fii ci tund Njàmbur bi ana maam Thierno Ibrahima Fall mu ngi ci suufu Njàmbur, Serigne Mbacke Bousso. Waaye lañu doon ñàkk-ñàkk jot fan doon manti àgg ci sunu borom, terewul dañ ko boole woon ak di liggéeyal Serigne Touba. Day na la képp maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma tudd, mu ne bi mu yeggee ci sëriñ bi dana ko sunu borom moo mën a tegtal, ndax ki àgg ci maanaam sunu borom di ko tegtal fi mu jëm, ñun dañ koo séen wala moom mi xam ne fi mu jëm sunu borom ci boppam moo ko tegtal, xam ne day mën a waxante ak sunu borom, terewul dafa dem ngir liggéey bi Serigne Touba. Kon ñun ñi xam ne moom waxuma la waxante ak sunu borom, waaye nit yàlla yi sax moom ñu leen a génn. Kon ñun tollu ñu fenn ba tax duñ war a mën a yëngul Serigne Touba. Yow mi xam ne nag ndaw nga nekk ci koñ bi, ñu lay woo ci liggéey bi, nga xam ne liggéey bi ci ay loxo la jaar ba agsi ci ñun ñii, te dafa war a continuer, warta taxaw. Ndax dangaa ñàkk jot, boo ñëwee ci biir mbooloo mi fekk fi ku la gën a ñàkk jot, ndax kër rek moo la jàpp kër. Ñenn ñi da nga leen di wax ne comme lu tax lii boo tax ñëwoo, nga ne ah man de kër a ma jàpp. Boo ñëwee ci mbooloo fekk koo xam ne ay kër a ko jàpp, ay kër, xam nga yow kër rek la jàpp, waaye da nga ñëw ci mbooloo fekk koo xam ne ay kër a ko jàpp, ay kër lay boole. Terewul mën ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi kenn du ko ci man. Yow mi xam ne jigéen nga, rawatina ngay ndaw di jàng, suñ la wooyee ci liggéey Serigne Touba bi, man nga ne man de wax dëgg yàlla sama njàng moo ma tënk ak leçon yi, waaye amoon naa yéene. Yow loolu du lay, ndax école ba ngay jànge mën naa am sax ban ba ngay toog ka ngay taxalool ci daayira bi la bokk. Kon loolu du lay, ndax am nga ko la weddi lay woowu. Mën naa am kay jàngale sax ci école bi ci daayira bi la bokk, ndax am na ko bokk ci daayira bi Léegi dafa génn waaye doon jàngale ci arab bi. Ndax kon jàng ci arab bi donc dafa doy lay? Déedéet. Moom ma ngi jàngale ci arab bi sunu kanam ñi may jàkkaarloo te ci daay bi de bokk, muy Serigne Omar Cissé. Serigne Moustapha Sylla nekkul ci jotaay bi waaye wala seetlu mokk fi bokk, day jàngale français. Mën naa tudd ay mbokki taalibe yoo xam ne yoon ci biir daara ji, daara lan yor di jàngale alxuraan. Ndax yaa leen gën a ñàkk jot? Déedéet. Soo demee ci atelier yi, man nii nga fekk ma fa wala nga fekk fa ñeneen, ñoo ngay liggéey man seen métier wala ñuy jàng métier. Kon ana kon yow fan nga mën a toll ci ndaw wala ngay mag ba tax mënoo tënku ci liggéey Serigne Touba bi? Ndax ñi lay woo, li gën a neex mooy ki lay woo, boo ñëwee da nga koy fekk moom ci li nga nekk di ko dund, moom loolu lay nekk ànd ko yow di ko dund. Kon moom bu ci yëngoo rek mën nga cee yëngu. Ñu bari fii ci mbokki taalibe yi, ñenn ñi yor seeni atelier. Mën naa ne Serigne Modou Fall gi may jàkkaarloo yor ak place am di liggéey, yor atelier, waaye terewul boo ñëwee ci liggéey Serigne Touba fekk ko fi. Kon yéen ñi xam ne yéen lan woo tey ngeen wuyu si, na ngeen xam ne ñun lii ñu leen woo, xam ne sëriñ bi njariñ kese la. Te njariñ nag nit ki waru koo làmb ba daj di koy yamale ci boppam. Soo ko yemalee si sa bopp rek, kon xamoo dëgg-dëgg yow li nga daj lan la, ndax ay nit ñoo ko suuxat ba mu agsi ci yow. Kon ñu waaj suñu jullee ba noppi rek ñu yegg fi ma tolloon, mooy yow mi nekk ci daayira bi di ci yëngu, xam ni nga yëngul njariñ gi mu am, nga fas yéene koo yaatal ci say dëkkandoo. Ndax liñ wax ne lu kenn man ñaara ko ko dàq, mooy ñaar ñoo xam ne ñoo kenn ko ñoo bokk lenn lu ñuy def, booba lañ ko koy dàq. Waaye kenn ki man dara, boo indee ñaar ñu ko mënul, kenn kaa leen koy dàq. Ndax mbooloo mi dafay yombal lu bari. Suñu bëggoon a dajale tey 20,000, kenn ci ñun rek su joxee 200, ñëpp maasa joxe ko, su matul tamit tuutee koy manqué. Waaye kenn ci ñun dong bu bëggoon a yëkkati joxe ko, lu jafe ci moom lay doon. Kon mbooloo mi ndimbal da cee nekk, waaye ndimbal li dafa boole tey ak ëllëg. Mbooloo mi dañ lay jariñ fii ci àddina ba nga xam ne mbooloo mi jariñ na la, nga am sa xew-xew boo xam ne xew-xew bànneex la, boo tourné gis mbokki taalibe yi, taxawaay bi ñu am ci yow, yow da lay yéem. Seen doole du ko fekkee, dañuy yëkkati seeni xéewal jox la pare, yëkkatiwaat seen doole def ci. Te li leen may loolu mooy mbooloo mi nga tënku moo tax nga mën a am loolu. Bisu bànneex laa wax de, waaye nga am tamit bisu naqar, foo tourné gis mbokki taalibe yi ñu taxaw taxaw wala ci wet gépp, la nga mënalul sa bopp ngir mënoo nekk fii nekk fee, ñoom ñu nekkal la fa. Te bokk gi nga bokk ci mbooloo mi moo tax nga mën a am loolu. Donte mbooloo mi seenu mbaax yegg na ci, dañuy jariñ sax ku ci bokkul. Mbooloo mi seenu mbaax yegg na ci, dañuy jariñ sax ku bokkul ci mbooloo mi. Mbooloo mi mën naa ne xéewal yi ñu yëkkati xaalis di ko dimbalee ay nit, ñi ci son bi ci gën a bari ñu ngi koy dimbalee bokkuñu sax ci biir mbooloo. Kon mbaax mooy loolu, mooy yow lu baax du lu baax yow sa bopp doog nga ko yéene, déedéet, sa mbokk jullit yépp nga ko war a yéene, ndax ñoom seen am lu baax moo tax ngay am lu baax. Damay dégg ay nit ñuy ñaan, suñuy ñaan yenn saa yi ñu naan yal na Yàlla suñu borom def jàmm ci réewu jullit yi. Ma ne leen réew yi dul réewi jullit tamit ay jullit ak fa, bu fa Yàlla deful jàmm kon jullit yooyu tamit du ne ci jàmm. Kon yal na Yàlla suñu borom def jàmm ci àddina bépp rek, ndax réew yu dul réew jullit tamit ay jullit ak fa di fa dund. Kon lu mbaax ñëpp lañ ko war a yéene, waaye nag di ci dox, di ci wax, di fexe bëgg lu koy jëmale kanam. Ndax su dee ni yii ma wax jéemoo ci dara, dellu gannaaw rek lay mën a def. Ndax yow mi nekk ci lu baax di ci dox, dangaa war a jox ko itte, Ba muy jëm kanam, waaye du dellu gannaaw. Ndax soo ko deful rek, keneen ka nekk ci ab safaan, yow moo la ëpp fulla. Ndax ni mu la ëppee fulla mooy boo tourné da nga koy gis moom ci li mu nekk, mu ci dox ak a wax, di ko jox itte ngir bëgg mu jëm kanam. Loo daj ci lu baax, da ngay tourné gis ci safaan bi nit daj fa lu ko raw, wala ne la man maa la ëpp taalibe fuuf. Kon ndax moom li muy yëngu, kon moom moo la ëpp taalibe. Ndax jotaay bii ñun dañoo toog ci sunu basan, yor sa téere wala sa téléphone di ci jàng, ñu fekke la fa ak kafe gu neex, nga toog ci sa jàmm. Am na ci yeneen jotaay yoo xam ne boo demee da ngay fay sa xaalis ba pare, ci aw xeer lan lay toogloo. Ñenn ñi di la xëpp saw, ñenn ñi di la xëpp ndox, ñenn ñi sax yenn saa yi di la saaga, di la ci dolli. Mën naa am bu fa histoire amee, booy wàcc say daal la fa nga koy bàyyi, te da nga fa def waxtu bu yàgg te boo ko yëg. Kon ñun lii ñuy def nii ci jotaay bii nii, dañ cee war a xamee ne li ñuy def lañ war a def. Ki ci nekk nag ba nekk ci xam ne mu ngi ciy dund, dafa war a fexe nag loolu gën a yaatu jëm kanam. Ndax mbokkum taalibe moomu ñëwoon ci Serigne Modou Moustapha bi fi Serigne bi jógee, gaaral ko li fi Serigne Touba bàyyi, wax ko yanu bi nga yanu ni mu toll, wax limal koy baree bari, wax ko Serigne Modou Moustapha ne ko léew lii moo lay xaar. Xam na lii xaar Serigne Modou Moustapha de, waaye moom xamul li koy xaar. Serigne Modou Moustapha da koo delloo tontu bi ne ko xam naa li nga wax lépp, gis naa engagement bi ni mu toll, waaye yow lan mooy ci sa wàll ci lii nga ma wax? Mënatut a wax. Moom xam na lii xaar Serigne Modou Moustapha, waaye moom xamul lan mooy cëram ci liggéey Serigne Touba bi. Mu ne ko da ngay, Serigne Modou Moustapha delloo ko ne ko da ngay fexe ba jubal sa bopp, jubalal ma sa njaboot, bu ko defee rek mu yomb. Moo ne ko loolu ko Serigne Modou Moustapha wax de, murit bu ne bu ko defee rek Serigne Modou Moustapha daal noppal li ko doon xaar ci lu diis. Murit bu ne boo defee la nga war a def rek, Serigne Modou Moustapha daal noppal, kon benn coono dootu ko amati. Kon nga wax nit ki li ko wax li koy xaar, yow tamit da ngaa war a xam loolu nga naan ko moo koy xaar, lan mooy ci sa cër. Kon nañu xam ne liggéey Serigne Touba bi njariñ kese la, nit da ciy jariñoo ci àddina, jariñoo ci àllaaxira. Kon yéen ñi ciy woo, na ngeen xam ne lii ñu leen woo, lii rek ci lii la nekk, am ci ndigalal Serigne Saliou. Te bi Serigne Saliou di sos daayira bi, mooy Serigne Touba ci fépp, ndax moo toogoon ci jotaay Serigne Touba bi, doonaat Serigne Touba. Kon nañu xam ne li ñu nekk lu Serigne bi gërëm la. Léegi nag li ciy mayee dara mooy itte rek ak dox. Yéen ñi ci nekk, yéen a ngi ci, sax leen ci te wéy ci, te xam ne yoon wi ngeen nekk foofu la. Yéen ñi ci nekkagul tamit, ñoo ngi leen ci woo ngeen ñëw ànd ak ñun ci lii. Ku ci gis lenn loo xam ne ni jàpp nga ne naka sudul noonu la wala dara, sañ nga koo gaaral, ndax li nit bokk am ci baat. Da ngay dégg koo xam ne danaa damay conseil sax murid yi, mën naa bañ a nekk sax murid moom mi wax loolu. Kon nit lu mu jegee rek sañ ci dara, rawatina nag yow mi xam ne dañ cee tënk. Kon damay gàttal ni kàddu yemale ko fii, ndax waxtaan bi dafa des. Serigne Cheikh Dimme ma ngi nii sama wet, te am nay kàddu yu mu ci war a jàllale. Xam naa liñ bëggoon a yaatal lépp ci njariñu liggéey bi xajandoowul ci jotaay bi, waaye dañ ci dugal rek loolu ngir mbokki taalibe bi ñu wuy si xam ne liñ leen woo mooy lan ak yan njariñ la àndal ak ki ci bokk di ci dox lan la, lan moo ko ciy xaar ëllëg. Kon su ko defee damay yemale foofu kàddu yi, daal di jox Serigne Cheikh Dimme, moom dana yeggal ne des ci kàddu yi. Ñoo ngi jéggalu bu baax ci mbokki taalibe yi. Xëy na kàddu yi xam naa juunu na wala sax naqare naa dégg, waaye jéem la rek, ndax comme digal la, digal moom jëfe, soo manee jëfe, soo mënul jëfe, ba nga amee yéene jëfe ko rek la suñu borom defal tawfiix jàppandil. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax, di sant mbokki taalibe yëpp.